Convaincre Sénégalais yi, dañuy manipuler Sénégalais yi, di leen fen, waxuñu dëgg.
Alors, ci ay dossiers yoo xamante ni moom Ousmane Sonko daan na ko waxoon, bokk na ci 94 milliards nga Xamante ni yu Mamour Diallo la.
yu Mamour Diallo.
Tey nag ki nga xamante ni moo di Maître Khoureychi Ba àdduna ci tey, daal di wax rek ni boobule dossier sax mi ngi ci parquet financier bi.
Ak 6 000 milliards yu Alioune Sall.
Waaw, xam nga, bu ñu toogee ci jotaay, nañuy wax encore une fois loo xam ni day amal njariñ Sénégalais yi, te kàddu yi aussi nañ koy wodd, parce que boo taxawee toog di naan dañu manipuler Sénégalais yi rek, mooy maanaam yaa ngi jàppee Sénégalais yi ay dof, parce que ku dof la ñuy manipuler.
Non, yéen ay dof ngeen. Sénégalais ay dof ngeen leen jàppee, yéen waa Pastef.
Malheureusement, avec tout le respect que je vous dois, lii du sa cër.
Non.
Boo toogee taxaw tiim sa tiim sa nawle ne ko dof nga.
Dama ne yéen Sénégalais ay dof ngeen leen jàppee.
Tiim sa nawle ne ko dof
Non, waa Pastef ay dof lañ. Ousmane Sonko, ku gëm dof nga.
Je suis désolé, mais bu ma amuloon lu may seet, bu ma amuloon lu may seet, wax ji doo ko waxaat, doo ko wax ñaari yoon, parce que xam nga lu tax?
Je suis désolé. Ousmane bu Comme naka? Fii Dama ne ko
Boo dee mag boo xamante ne da nga ñàkk fayda, ñàkk jom, ñàkk
S'il vous plaît.
Ya taal Ousmane Sonko moo ñàkk jom, man du ma wax ci yow.
S'il vous plaît. Dominique.
Ousmane Sonko moo ñàkk jom.
Parce que boo taxawee fii nii naan waa
Ousmane Sonko moo ñàkk jom Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang fenal ko ne leen ngeen taal dëkk bi, ngeen taal BRT, taal Auchan, taal TER.
Abdoulaye, s'il vous plaît.
Vous êtes malhonnête yéen Pastef, am ngeen droit la.
Waaw, d'accord.
Te amphithéâtre.
Mais ñun la Sénégalais jox bopp fi mu toll nii.
Amphithéâtre université.
Ñun la Sénégalais jox bopp.
Looloo tax bi ngeen ñëwee ngeen tële.
Waaw, ñu mais ñun Ñun ñuy tële, ñun la Sénégalais jox
Moo tax bi ngeen ñëwee ngeen tële. Moo tax bi ngeen ñëwee ngeen tële. Man ngay menacé ci débat.
Ñun ñuy tële.
Le grand manipulateur du Sénégal, menteur, c'est Ousmane Sonko.
D'accord, merci beaucoup.
Ak waa Pastef.
Merci beaucoup.
Boo ko dem seen docteur bi lu wax génnul fii di saaga waa APR ak waa parti bi.
Baax na, merci.
Jàppoo leen suñ benn influenceur, dóor ko démb, jamati ko ba muy waaj a dee. Yéen vous êtes des mal nan ci réew mi ngay wax.
En tout cas man.
Ablaye, Allez-y.
Man sama jëmu bopp.
Waaw.
Dëgg la, yaa ma mag de, mais nawlawuma la.
Waaw.
Parce que am naa éducation bu may permettre.
Man Ousmane Sonko laa nawlawut.
Question bi, donc Allez-y, ñu continuer débat bi.
Yow ki nga topp laa nawlawut, mooy Ousmane Sonko.
Ablaye.
Yow nawloo naa la de, mais Ousmane Sonko mi nga topp laa nawlawut.
S'il vous plaît, allez-y.
Un vaurien comme Ousmane Sonko bàyyi ñaari jabaram dem ci Anna Diamanka, bàyyi ko ba dem ci Adji Sarr, man kooku laa nawlawut. Yow nawloo naa la.
Ablaye, s'il vous plaît.
Un mal comme Ousmane Sonko fenal Mame Mbaye Niang, ngeen rey ci 89 personnes, kooku laa nawlawut.
Ablaye, s'il vous plaît, ñu continuer débat bi.
Nañ continuer.
Gëm naa ni say doom di nga leen teg gàcce, parce que bu ñu toogee dégg seen papa
Allez-y, nga tontu ci question bi, s'il vous plaît.
Ousmane ni Ousmane Sonko tegee ay doomam gàcce.
di wax yenn yi.
Allez-y.
Li ma la bëgg a wax.
Ousmane Sonko mi nga yaakaar.
Waaw.
Ousmane Sonko
Li ma la bëgg a wax.
Waaw, nga tontu ci question bi rek.
imbécile comme Ousmane Sonko moom moo teg ay doomam gàcce.
Ablaye. Ablaye, s'il vous plaît.
Non, naa
Adjara, Adjara, débat bi da nga koy mën a canaliser.
Yow canaliser ko, doo wax ci man.
Bu ko mënul canaliser.
Sujet national la ñuy waxtaanee, bu wax ci man.
S'il vous plaît.
Su waxee ci man, ci Sonko laay wax.
Ablaye.
Parce que ñoom Sonko leen gënal seen ndey ak seen baay.
Waa, bàyyi ñu àggale.
Lu tax muy wax ci man?
Waa, bàyyi ko mu àggale, s'il vous plaît.
Man waxuma ci yow.
Li ma la bëgg a wax
Waxal.
Allez-y ci question bi par rapport ak 94 milliards.
Non, avant may ñëw ci 94 milliards yi. Ndaw laa, bokk ci parti politique. Am fu ma sosoo, am yar bu ñu def ci man. Am na loo xamante ne nag li ma toog ci télé moo tax ma nangul ko ko, mais mënumaa toog foo xamante ne nit ki day toog jàkkaarloo yow di la wax loo xam di la wax lu ko neex. Am na lu ma ciy seet.
Bi Ousmane Sonko di saaga Macky Sall boo dem télé RTS foo nekkoon?
Encore une fois.
Bi Ousmane Sonko di wax Macky Sall day fen, foo nekkoon?
Ci loolu.
Bi Ousmane Sonko di wax bëgg dem Macky Sall day fen, foo nekkoon?
Ablaye, Ablaye, s'il vous plaît.
Ousmane Sonko bi wax Macky Sall day fen, fu mu nekkoon moom?
Ablaye, s'il vous plaît.
Fu mu nekkoon? Ñii amuñu leçon de morale bu ñuy jox kenn.
S'il vous plaît. Ablaye, s'il vous plaît. S'il vous plaît, ñu continuer.
Waa, ca waxal.
Allez-y.
Li ma la bëgg a wax.
Waaw.
Par rapport ak dossier 94 milliards yi, la lumière finira par jaillir, parce que xam nga lu tax? Dafa di benn dossier boo xamante ne, comme ni ko tubaab bi di waxee, ça a tenu en haleine le peuple sénégalais pendant trop longtemps. Ku ci nekk indi nga ci sa version. Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom mooy le plaignant génn na wax ci dossier bi ne Mamour Diallo ak ki nga xamante ne mooy Tahirou Sarr dañ doon def li nga xamante ne mooy faux usage de faux, li nga xamante ne faux usage de faux bi nga xamante ne article 152, excusez-moi, li nga xamante ne code pénal da koo interdire ci article 152 ak 154. Mu ëlbatiku ne Mamour Diallo ak Tahirou Sarr dañuy def ce qu'on appelle escroquerie sur deniers publics, maanaam dañuy njublang kopparu réew mi. Loolu aussi muy ay infractions yi nga xamante ne code pénal da ko punir. Wax exactement mbir mi nan la demee, mu jógee ci li nga xamante ne moom mooy le titre foncier 1451 R bi nga xamante ne le feu Ousmane Mbengue dëkk ca Rufisque, ñoom ñoo ko moomoon. État bi jëloon ko seen loxo, mu am ñu dem ba ci biir, Tahirou Sarr ëlbatiku créer ay société am, taxaw ne famille bi dañ koo cédé terrain bi. Mu commencé moom en complicité avec ñeneen ak ñeneen, muy Mamour Diallo ak ñeneen, Décaissé loo état lu tolloog ci 45 milliards par rapport ak mu nekk premier paiement boo xamante ne defoon nañ ko ci problème mu 94 milliards yi. Ousmane Sonko bind loolu, yóbbu teg ci table procureur. Mais bi Macky Sall yoree nguur gi, ñëpp xamoon nañ ni ku Macky Sall bëgg ñu convoqué la ñuy convoqué, ku Macky Sall bëgg ñu entendre la ñuy entendre. Dossier boobu noonu antuwul. OFNAC génnee rapport confirmé ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko, président de PASTEF, confirmé ne que Ousmane Sonko quasi totalité li nga xamante ne moom ko doon wax ci dossier boobu noonu dëgg la. Donc njort nañ ni ki nga xamante ne mooy Mamour Diallo ak Tahirou Sarr ak ñeneen ñi leen wër dañ doon def faux usage de faux, escroquerie sur deniers publics portant sur un montant total de 94 milliards 783 millions 159 mille francs CFA. Donc dossier boobu noonu créé woon fi coow bu dul jeex.
Ba parlement bi sax ubbi ci commission d'enquête.
Effectivement. Léegi nag Léegi nag.
Mercalex nag, Mercalex bi doo ci ñëw. Kan moo amoon société Mercalex?
Comme tey toll nañ fi nga xamante ne pool judiciaire, pool financier judiciaire taxaw na, ñu jël dossier bi jébbal ko, nañu may yoon mu def liggéeyam de façon li ci am ba am mooy. Ak lu mënti doon, ki nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko, bu ko yoon woowee pour entendre ko, soit en tant que partie civile, xaw ma lan lay constitué, ndax day doon partie civile wala day doon témoin, day doon nu mu tuddee sax, dañ koy entendre comme témoin. De façon li ci yoon war moom, bu ñu ko woowee, incha Allah dina dem wuyu ji. Te incha Allah yoon dina def liggéeyam ba sénégalais yi xam fan la dëgg féetee, parce que sénégalais yi dañoo bëgg a xam, parce que 94 milliards, encore une fois, du 94 mille, du 94 francs, ay milliards yi milliards yoo xamante ni mënoon nga ci tabax ay écoles yu dul jeex, mënoon nga ci defar ay tali yu dul jeex, mënoon nga ci jënd ay ambulance yu dul jeex, mënoon nga ci, mënoon nga ci, mënoon nga ci. Donc sénégalais yi, incha Allah dinañ xam fan la dëgg féetee par rapport ak dossier boobu.
Alors Ablaye, Tey bu ñu ñëwee di waxaat ci 94 milliards yoo xamante ni ñoom avant ñu jël nguur gi ñu ngi ko doon àddu, mu bëri woon ñooy xamante ni daan nañ ci wax ci biir moomu. Bu ñuy wax naan mi dossier bi mi ngi ci table pôle financier bi, moom mi nga xamante ni moo di El Hadj Diouf àdduna ci, nee na moom yëgul fenn ci dossier boobu fu mu jëm. Jàppoon ni tamit surtout ci jamono ji ñuy waaj a campagne, nekkul ci cadre politique ba tey.
Mais xam nga ne dossier bi créance la, créance.
C'est-à-dire?
Créance, wala xamoo luy créance?
Allez-y, dama bëgg nga expliquer ko ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan.
Créance mooy da ngay ñëw Laa wax, man nga toog tey ñu ne da nga am suuf mu nekkoon fii VDN bi jaar, sa maam moomoon ko, moom ay kayit, état du Sénégal jël ko delloowul la. Yow mën nga ko jaay nit par créance. Stade Grand Yoff bi am naa ko yor.
Créance nga wax de.
Am naa ko yor titre foncier laa wax, ay titre foncier yoo xam ne ci biir terrain bi la nekk, ay suuf maama moon mu ngi koy jaay par créance. Dossier Mamour Diallo, dossier wu Tahirou Sarr bii ñuy wax nii, dossier créance la. Tahirou Sarr moo jënd suuf soo xam ne ñi ko yor mënuñu woon lijjanti seen diggante ak état. Tahirou Sarr jënd ko par créance, mooy maanaam da nga jënd bor, maanaam da nga ñëw fekk nit koo xam ne état da ko ameel, mënu koo fay. Yow nga ñëw, état ameeloon la, nga ne état mënu maa fay, yow ma ne la jaay ma bor bi. Léegi boo jëndee bor bi, yow da ngay dem topp état, mais lu la état fay yaa ko moom, ndax bor bu la ko état mayee diire ba yàgg, maanaam heure bañ lay koy fay day fekk suuf sa am valeur bu toll noonu. Dañ koy évaluer valeur asset maintenant bi ñu lay fay suuf sa la muy jar. Léegi nag la indi Ousmane Sonko dugg ca, du question que 94 milliards de da cee amoon ay pot de vin. Moom Ousmane Sonko dafa amoon société bu tudd Mercalex, mu tudd ko ci, tijji ko ci prête non woon cee laal 12 milliards.
Moom Sonko.
Cessionnaire am Waaw, cessionnaire am woon cee laal 1 milliard et quelque. Gars yi jaawale dossier ba feneen ba expliqué ko Ousmane Sonko laalu dara, mu génn di yuuxu. Bu ñamoon du wax, mu du wax dara.
Mais loolu yéen, est-ce que àddu woon ngeen ko ca jamono ji ba muy yuuxu ca mbir
Non. Adduna yow gisoo document bi xanaa? Gisoo document Mercalex bu ñu ko génn? Def nañ ci document, def ci ay vidéo, génne document yi, signé, kase lépp li mu ci waroon a am. Gars yi jaar ci beneen société bu mel comme société am, gagné ko, dox ko ba mu jëm, moom mu perte marché ba. Ba mu pertee marché ba lay doog a génn di wax new loolu mi xam naa compte bi xaalis bi dugg 45 milliards, compte bi mu dugg moom kay bi mu excès daa woon bloqué ci compte boobu. Dama ne Ousmane Sonko moo faux.
Mais problème mu 14 milliards yi quand même.
Non, xam nga problème 14 milliards, 94 milliards yi am na. Mais dama ne la bu ñu toppee procédure ba pare, lan lañ lay wax? New ñu la 14 milliards, dañ ne dañoo falsifier dossier yi, maanaam fay gi gaaw na parce que ñoom moom bëggul woon Mamour Diallo. Ñoom comme jotu ci pourcentage am, bëggul projet bi jàll. Bu ci Ousmane Sonko jotoon pourcentage am, doo ko dégg. Lu tax ñoom ñemewu ñoo génnee kii déclaration de patrimoine Ousmane Sonko? Nañ ko affiché comme bu Diomaye. Dañ leen défier ne leen affiché leen déclaration de patrimoine Ousmane Sonko la ca ne Ci alal moo tax nanguwuñ koo affiché parce que jubul te jaarul fu jub.
Moom Ousmane Sonko moo yor alal.
Diop Sy lu ma waxoon, Diop Sy ne.
Ousmane Sonko moo yor alal.
Ousmane Sonko alal jurul jeex la.
Waaye kon lan moo tax ngeen doon cotiser kon?
Diop Sy Diop Sy, Ousmane Sonko li mu doon def, Ousmane Sonko demul Casamance joxe fa 10 millions. Diop Sy laa wax, newul fii, toogul fii ci kanam ne Ousmane Sonko jaay na ko 50 terrain. Ousmane Sonko waxu leen moom mooy kan, daan nëbbu boppam waa Pastef. Am manipulateur, dafa manipuler ñii bañ topp ko, mu continuer manipuler Sénégalais bañ jox ko réew mi, mu tëlee mënu koo gouverner, continuer ne fii ne day topp ay dossier. Dossier bi nañ ko topp, dina leer nañ ci kanamu Sénégalais yi. Gis nga ñi mu jiiñ ñu ngi fii, Tahirou Sarr mu ngi fii, demul fenn, Mamour Diallo mu ngi fii, ña ci nekkoon ci biir dossier bi yëpp mu ngi fii. Nee la ñii li ñuy wax dara du ci am. Élection législative lañ jëm, nax nañ Sénégalais yi génn. Amadou Ba mi nga xam ne ngor gi mu jaay Ousmane Sonko, Ousmane Sonko pour mu xañ ñi Amadou Ba élection génn nii ne da daan bëgg a sàcc, mën a ko jëlal un simple inspecteur. Léegi nag noonu ñu tàmmee nag di wax lu dëgg pour gagner élection, noonu la ñu engagé waate élection législative di wax lu dëgg bu jël. Sànq nee na ñoom bu ñu amul majorité duñu liggéey. Ousmane Sonko toogul fii bi muy campagne élection législative yi, neewul ne kenn du jox nit nguur ba pare di ko jox majorité Assemblée nationale, wala da ngeen a génn ci loolu. Ousmane Sonko vidéo baa ngi fi di circuler, moo ne état bu la wax ne mënumaa liggéey.
Est-ce que du Situation dëkk bi ni mu demee woon?
Non, du situation dëkk bi ni mu demee woon de. Maanaam ñoom lu ñu wax tey mën nañ caa génn suba. Ousmane Sonko du wax dëgg, du jaar fi ñuy waxee dëgg. Lu mu wax tey mën na caa génn suba. Moom mi war a génn campagne moo ne woon kenn ku la jox kon ñàkk majorité du tey nga liggéey, te moo toogaan fii ne ko amul majorité doo liggéey. Ousmane Sonko dafa ne lépp lu amoon ci réew mi moom waxoon na ci.
Voilà, léegi ci par rapport ak loolu nga xamante ne Ousmane Sonko di ko.